عمت سليمان بصرف المسيات كيما تقود سمام للرسيات.
Mbokki Sénégal, mbokki àdduna wërngal këpp, jàpp leen, xam ngeen ni jaaxle jeex na si wàllu fret, wàllu transit diggante Dubaï ak Sénégal, ndaxte Ocass Touba Cargo Service Dubaï ak Sina lii mu leen indil si ay xéewal ngir bu ngeen bëggee convoyer seen bagage en toute sécurité, jëm si wàllu fret aérien, maanaam ay avion ngir seen i bagage, seen i marchandise bu mu mën a doon di fa jaar en toute sécurité, dina ñëw à temps, seen xel day dal. Waaw, mu doon Émirat wala Turkish wala vol bu mu mën a doon, jàppal ni mbokk mi sa bagage day agsi. Bu dee tamit wàllu fret maritime, maanaam daal mbokk yi, lépp lu jëm si wàllu import export, mu doon nga nekk Sénégal bëgg yóbbu ay bagage bitim réew, rawatina Dubaï, wala jóge Dubaï ñëw Sénégal. Ba tey mbokk yi, dañuy yëngu si wàllu visa Dubaï. Saa su ngeen ko itteewoo, Ocass Touba Cargo Service Dubaï mi ngi nii.
Da ngeen na ma taqamtiku café Touba bu amul fenn. Kaay ma wax la secret. Seetil waa café Matlabul Afiya. Café Touba rek ñoo ma ci doy. Café gu ñu tànn ba mu set, saaf ko ci anam yu mucc ayib, xamul desewu la ñor, def ko ci emballage am yu rafet yii te am karange. Café Matlabul Afiya bàyyi na xel bu baax ci seen poche tolluwaayu jamono.
Fii si même réew, jàpp leen ni Proxime Ville li mu leen indil si wàllub dëkkuwaay yu mucc ayib, boole kook lépp a ngi si biir. Xanaa da ngeen agsiwul si résidence Lat Dior si Lac Rose ak résidence Belel City Diamniadio. Résidence Lat Dior, digganteem ak Lac Rose 5 minutes dong la, boole kook mbokk yi dafa ubbeeku si autoroute à péage sortie 10, ubbeeku également si tali yu bari. Fii nag di ngeen fi fekk ay village standing ak appartement économique, lépp ngir seen nekkin gën a yemb. Mu doon cité bi ngeen di xemem di koy wër, ndaxte lépp luy commodité mi ngi fii, lu si mel ni espace vert, salle de sport, mini marché, syndic, sécurité. Fii si Bambilor, jàpp leen lii daal la leen Proxime Ville defal. La ci gën a neex mooy mbokk yi, 30 kilomètre dong moo dox digganteem ak aéroport Blaise Diagne.
Ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana.
Jërë ngeen jëf mbokki internet de la chaîne préférée Rafah TV, la chaîne internationale, la chaîne de télévision culturelle et religieuse. Comme niñ ko daan waxee, fas am nañu mbégteeg bànneex ànd ak yéen ci jët suñu plateau màggal gi. Waaye suñu plateau bi nag duñu ci wéet, ndax fas nañ ci yéene faggu ak Serigne Malick Badiane, nekk membre du comité d'organisation commission hydraulique électricité, en même temps nekkoon administrateur Maawu Rahmati de 2006 à 2018. Xam naa bala mu ñuy dugg ci tontu ak laaj yi rek, dama koy bàyyi mu nuyoog mbokk internet du Rafah TV le temps que ñuy dem ci question yi. Serigne Malick, ñoo ngi lay nuyu. Ginnaaw nuyoo beeg ziar, ñu bàyyi nga nuyoog internet du Rafah TV.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillahi. Ñu ngi nuyu waa Rafah TV ba pare di sant sëñ Séni Touré ak it ñëpp ñoo xam ne ñoo nekk ci Rafah TV ci occasion bii ñu may ñu mën a waxtaanee li nga xam ne yitte la yoo xam ne ñor na askan wi yëpp, rawatina nag ci jamono ji nga xam ne ñu ngi waajal màggal gi. Kon di fas yéene leeral li nga xam ne xam nañ ko ci, ndax lu ñu dund la, nettalee ko nañ ko dundee, ndax it dañoo dëkk ci dëkk bi it di suivre li nga xam ne moo fiy xew, di ci amee xalaat. Kon loolu mooy lay wi tax ñu toog fii ci jataay bi ngir waxtaanee li nga xam ne mooy wàllu ndox ak jafe-jafe yi ak lu ñu xalaat ci ay saafara.
Jërëjëf Serigne Malick ci nuyoo bu matale boobu. Ñu ngi lay nuyu te li ngi lay delloo nuyoo di la ziar bu baax a baax, di la wax dalal ak jàmm ci kër gi. Comme noonu nga ko waxee rek, ñu ngi ci waajtaayu Magalu Touba édition 2022. Ca en général Magalu Touba gi bu ñëwee avant sax, avant magal gi sax, jafe-jafe ndox dafa nekk loo xam si ne nemmeeku nañ ko ci dëkk bi. Waaye bala ñu dem ci lan moo waral jafe-jafe yi, dañuy dem ci premier laaj bi d'abord, ndax dañ comme ni ñu ko waxee, bala nga ne bala ngay jëfandikoo dara, da nga koy xam d'abord. Ci loolu lañ la bëgg laaj. Laaj bu njëkk bi muy bu ñu bëggoon xam tey lan mooy ndox, yan kàddu nga ñu ci sànni?
Jërëjëf sëñ Sidi. Soo xoolee adduna bi, ñu ngi ko tuddee la planète bleue. Li tax ñu tuddee ko la planète bleue, suñ ko xoolee ci jaww ji dafay bleu. Li ko waral mooy ndox mi. Suuf si li muy rëy rëy rëy, soo ko xaajoon 100 xaaj, 72, 72% bi ndox la. Kon 28% mooy suuf suñu dëkkee. 72% ndox moomu, 2,8 % moo ci ndox moo xam ne mën nañ koo naan. Li ci ëpp, li ci des lépp ndoxum géej la. Kon 97,2 % ndoxum xorom la.
Ndox mu ñu mënta naan.
Mënuñu koo naan. 2,8 % mooy ndox mu ñu mën a naan, mu ñu mën a jëfandikoo. Te ndox moomu ñu mën a jëfandikoo, 70 % bi ci mbay la jëm, ci agriculture. 20 % yi industrie yi ñoo koy utiliser. 10 % moom la ñuy naan, di ci sangu, di ci def lépp. Kon mu doon ressource boo xam ne jàpp nañ ne lu ñu war a saytu, lu ñu war a toppatoo la, ndax dafa raar. Jamono ñuy toll, 2,1 milliards de personnes amuñu accès ci ndox mu baax bu dëppoog li nga xam ne mooy norme hygiène yi pour mën koo jëfandikoo. Te ndox moom ma la wax it, li muy néew néew néew, lu ci bari glace yi ñoo ko tëj, mi ngi ci glace yi. Glace dañ fa congelé ci forme glaciaire.
Ça veut dire amuñu ci accès daal.
Amuñu ci accès. Ba tey day wan rek ne ndox ressource la bu rare. Te fii ak 21e siècle, ñu ngi ci 21e siècle, fii ak quelques années, 50 ans, 100 ans, ay enjeux stratégique la. Maanaam ni pétrole mel tey di indi ay guerre ci dëkk. Bu ñu demee tuuti, ndox mooy am taxawaay boobu.
Ndax dayo bu mu am.
Ndax dayo bi mu am. Dañ naan l'eau source de vie.
Source de vie, oui. C'est indispensable à la vie.
C'est indispensable. Am na ñu ne sax l'eau, duñu wax source de vie, ne l'eau c'est la vie. Ndox ci boppam mooy dund. Moo tax noo Alxuraan wa ja'alnaa minal maa'i kulli shay'in hayy. Kon ndox ci gàttal mooy dundu doomu aadama. Soo xoolee gàncax, soo xoolee jamono yi ñuy dund nii, ba ay am na Afrique de l'Est, bëri na ci ay dëkk yoo xam ne ñu ngi ci jamono situation bu taratar ndax wàllu sécheresse, ndax amul taw. France jamono yee passé dañ doon rationner ndox mi.
Def planification pour mu mën a taw.
Waaw, bu def planification pour mën a taw, mais dañ doon utiliser maanaam ndox mi ni ñu koy jëfandikoo, dañ doon soññ nit ñi ne leen nañ ko wàññi. Ndax manqué na manqué goo xam ne napp yi nga xam ne moom la taw bi di remplir tawut, napp yooyu mi ngi waaj a jeex. Dañoo fexe ba sax ndoxu piscine yi dootuñu ko vider, te dañ koy récupérer di ko roosee garab yi. Ñi am seen robinet ñu leen di limiter ne leen nangami mètre cube bi ngeen di jëfandikoo par bés.
Par jour.
Ku ci dëgër bopp dañuy ñëw dagg sa tuyau, jël benn lu mel ni xaalis 20 woo xam dañ koy bënn bënn bu ndaw ci digg bi, ngir nga xam ne li ngay jëfandikoo toq toq lay doon ngir mën a sakkanal ndox.
Sanctionné la ko.
Waaw, moo tax enjeu ndox enjeu stratégique la, ba pare défi la boo xam ne yamul ci Touba kese, mais défi universel, défi mondial la. Kon muy wan rek dayooy ndox ni mu toll ak it yitte ji nga xam ne ñëpp war nañ ko cee def ngir nit ñi mën cee am accès ci anam yu mu gën a rafetee.
Jërëjëf ci leeral yooyu nga indi ci laaj bi la laaj ci lan mooy ndox. Kon mën nañoo jàpp ne comme noonu bu ci tënk rek, ndox mooy dund, ndox mënta ñàkk ci dund doomu aadama, mënta ñàkk ci dara, lépp loo xam si ne dund rek mënta ñàkk a jëfandikoo ndox. Ginnaaw bi ñu leeralee lan mooy ndox, tey lan mooy njëriñu ndox?
Waaw, jërëjëf sëñ Seyni. Njariñu ndox moom ku ne xam na ko, mooy ndox moom mënoo koo ñàkk. Soo xoolee ci li doomu aadama di jëfandikoo, li ci ëpp daf ci am ressource boo xam ne dafa gratuit, parce que li tax mu gratuit, suñu borom dafa def ne bu fekkoon dafa am ku mu ko dénk mu koy jaay wala mu koy def dara, dina compliqué. Wala bu fekkoon dafa laaj lu ñuy fay, day compliqué. Muy noyyi, Yàlla def mu doon gratuit, ndax boo noyyiwul ñaa ngi minute rek da ngay wàcc liggéey.
Da ngay wàcc, wallaay.
Mais ndox mënut a ñàkk ci doomu aadama, waaye mën ngaa toog fan.
Ab diir boo xam Man tu peux rester une journée sax sans pour autant nga jël ndox.
doo ko jëfandikoo. Yàlla yombal na la ko, mais nag danaan la da ngay jéem dara pour mën cee jot, foog nga def effort pour mën cee jot. Mooy gasub teen wala def leneen, def leneen. Kon nit ki dafa am soxla yu mu am bu mu war a jëfandikoo ndox. Ñu calculer ko ci norme OMS, mooy Organisation mondiale de la santé, ne en milieu rural, maanaam ci dëkku àll, nit war na jëfandikoo lu tolloog 35 litres ci ndox par bés.
35 litre ak juróom.
Ak juróom.
Bu nekk.
Waaw, en milieu rural. Ñu ne en milieu urbain, mooy ci ville bi, war na mën a jëfandikoo 60 litres ci ville bi. Ñu ne est-ce que loolu boo dajee àdduna bi niñ ko séddalee ak ndox ni mu wuutee safaanoo ci niñ ko amee, ndax am loolu objectif la boo xam ne egg nañ fa wala yegguñu fa?
Mën nañ ko atteindre wala déet.
Waaw, nga xool ne bu américain bi mënee am 500 litres wala 600, mën ko am mu disponible ci moom, africain bi boobu mi ngi am 15 litre, moom la am mu jàppandi ci moom. Loolu nag moyenne la, ndax boo ko xoolee Sénégal, mën nga dem Dakar, ñu ne la waa Dakar mën nañu am 60 litres wala 50 litres par jour. Nga dem beneen dëkk, ñu ne la 10 litres la ñu mën a am par jour. Rawatina nag ñun ñi nga xam ne Touba ñi nga xam ne dëkku diine la.
Ginnaaw sangu, togg, raxasoog yu demee noonu, dañuy jàpp.
Qu'est-ce qui fait la différence entre milieu rural bi ak milieu urbain bi?
En fait, la consommation milieu urbain mënut a bokk ak consommation milieu rural. Parce que milieu urbain da ngay gis seeni installation sax bokkul ak installation yi nga xam ne mooy milieu rural. Milieu rural li ci ëpp siwo la ñuy root, dem sangu yu demee noonu. Mais boo demee milieu urbain, da ngay gis koo xam ne saas lay yor, yor baignoire, nga gis piscine. Yooyu yëpp day doon loo xam ne day participer ci consommation bi nga xam ne moom la ñuy consommer ndox. Ay raxas oto, loolu yëpp day contribuer ci li nga xam ne day yokk li nga xam ne moom mooy seeni besoin en terme hydraulique. Voilà.
C'est très important, importance bi nga xam si ne moom la nit, moom la ndox am ci doomu aadama bi. Comme noonu mu ko waxee rek, ñi nga xam si ne ñoo nekk ci dëkk àll yi, li nga xam si ne quantité bi nga xam si moom lañ soxla bokkut ak ñi nga xam si ñoo nekk ci dëkk taax yi, quantité bi nga xam si ne moom la ñu soxla. Selon comme noonu ma ko expliqué rek. Ba tey ñu ngi desandi ci toujours loolu. Gis nañ ne dëkk bu sell bi di Touba, rawatina période bii ñu di nekk di période màggal, jafe-jafe ndox dafa nekk lu yaatu. Lan moo waral jafe-jafe ndox boobu?
Jërëjëf ci question bi, am na solo trop, ndax màggal dafa doon événement boo xam ne ñu bari jàpp nañ ne bokk nañ ci événement yi gën a rëy ci àdduna bi. Ci wàllu pèlerinage. Pèlerinage, buñ ko seetee ci angle barab boo xam ne ay nit dañ fay daje ngir siyaar, ngir saafonte, ngir am yaakaar ca barab bañ dem, comme ni ñu koy defee Màkka, comme ni ñu koy defee Inde. Am na benn pèlerinage boo xam ne mën na jàpp ne mooy pèlerinage bi gën a rëy ci àdduna. Moom la ñuy dem Inde, mu tuddee ko Kumbh Mela, ñu dem ci fleuve Gange di fa sangu ngir mën a tàqalikoo seen bàkkaar ak li ñu tuddee ñoom cycle réincarnation, ndax hindouisme dafa am li ñu naan réincarnation, dañ naan boo faatoo da ngay dikkaat ci yeneen anam. Te cycle la boo xam ne du jeex. Ñu am jàpp nañ ne sangu boobu ña fay sangu amaana mooy tax loolu dagg. Te loolu it benn yoon at ñetti yoon, maanaam benn yoon lañ koy def par 3 at.
3 at yu ñu def ko.
Benn yoon. Ba pare it ci ñeenti dëkk yu bokkul lañ koy defee. Dañuy ay ayloo, bu dëkk bi defee déwén beneen dëkk def. Bés bu ne dinañ am lu mat 5 millions d'habitants, 5 millions de pèlerins. Mais lu ñuy def 3 at ak loo xam ne nit ñi dañuy ñëw Dellu.
chaque année.
Maanaam lu nit ñi di bari bari, boo ñëwee da ngay sangu, def li ngay def, dellu. Bokkul ak ba tey dëkk boo xam ne benn dëkk la, li muy def da koy def at mu ne, ñëpp dañ fay dajeendoo, bokkandoo di ko def, bu jeexee ñoo ñëpp door a delluwaat.
Ca at mu jot mu gën a
Ca at mu doon. Kon loolu moom mën nga jàpp ne boo ko xaymaa loolu da ngay jàpp ne sax màggalu Tuuba mooy événement bi gën a rëy ci àdduna bi. Événement boobu nag, dëgg la, liñ ciy séentu mooy jafe-jafe, ndax lu toll ni màggal 5 millions de pèlerins fu ñu nekk, li nga fay séentu ay jafe-jafe nga fay séentu que lépp mat. Ndax lu mel nii fu mu xewoon fu ne rek jàpp nañ ne dina fa am ay jafe-jafe. Waaye nag dañoo war di xool, di xalaat naka la ñuy def ba jafe-jafe yooyu ñu jéem koo wàññi ba du tar tar yi mu war a tare.
Dañoo kon mën nañoo jàpp ne maanaam nit ñi ñëw en masse, loolu moo waral ndox mi di manqué.
Loolu bokk na ci, mais xam nga dafa am wax bu am solo boo wax ne gannaaw sax lu dul màggal sax dañoo sentir ne dañuy am ay jafe-jafe.
Effectivement.
Kon jafe-jafe yi weesu na màggal, kon da koy gën a taral. Mais ba tey am nañ ay jafe-jafe yoo xam ne bu dul màggal dañ koy am. Dama bëgg rek ñu ñëw ci lan mooy ressource bi am Touba ci wàllu ndox. Touba 33 forage la woon daaw, ren dolli nañ ci yeneen ñetti forage. Touba mi ngi ci 36 forage ci rayon boo xam ne boo sampee sa compas ci jumaa ji nga tàllal ko, di nga wër. Boo defee 10 kilomètres di nga wër Touba. 36 forage ci benn rayon de 10 kilomètres, ci xel bu dee danaan fu 36 forage am war nañoo am ndox mu doy. Mbàkke dëgg la rëyul, mais ñaari forage la am te duñu am jafe-jafe. Kon am na jafe-jafe. Jafe-jafe bi ci naka lañ ko mën a xoolee? 36 forage am nañ fi, am nañ ay bassins yoo xam ne moom la ñuy stocké, am nañ 20 château d'eau. Château d'eau mooy yi nga xam ne mooy stocké ndox mi, te boo ko séenee jàpp ne mooy forage, te moom stocké la rek, ndax am nañu forage yoo xam ne ñi ngi am te amuñu loolu, te du tee ay forage lañ leen di tuddee. Am nañ ay réservoir yu ñu tuddee réservoir au sol yu stockage. Benn bi mi ngi Njuurur di def 6000 mètres cubes, maanaam defe naa mooy 6 millions de litres. Benn bi mi ngi Tindo di def 6000 mètres cubes. Ñu am benn réservoir bu nekk Daaru Tanzil di def 2000 mètres cubes. Ñu am benn réservoir bu nekk Daaru Xadim di def 2000 mètres cubes, ak benn bu nekk Ndaam buy def 800 mètres cubes.
Kon nga gis ne am nañ yooyu yëpp am na ci dëkk bi, muy capacité de stockage bu am maanaa.
Mais problème bi lan la? Dañ yooyu dañ du nit ñi dañoo joxagul ndox wala lan moo loolu yëpp nu mën a am bu pare ndox mi di.
Waaw, loolu mooy jafe-jafe, loolu mooy problème. Coow li yëpp foofu la nekk. Lii yëpp nu mu fi mën a nekkee ba pare, waxuma sax màggal, mais temps normal ñuy am problème ndox. Benn bi ci njëkk ci jafe-jafe yoo xam ne seetlu nañ ko, bi ci njëkk moo di réseau bi. Réseau bi mi ngi toll ci 134, 130 kilomètres ci tuyau, mais tuyau yi ay diamètre yu safaanoo la, yi diamètre yu mag 315, yi diamètre 250, yi diamètre ba ci diamètre 32, ay diamètre yu wuute la. Bokk na ci it.
Ci réseau bi ñu ko installé, ñoo xam seen xel màcc na ci wàllu ndox la.
Waaw, bon, jàpp nañ ne seen xel màcc na ci wàllu ndox, mais intervention yi ñu ciy intervenir mën na am dëppoowul ak norme de qualité technique yi ñu soxla. Ndax imaginer nga dem Sen'Eau, nga soxla branchement, da ngay def demande. Soo defee demande, ñu defal la devis. Suñ la defalee devis, ñoom ñooy ñëw indi seeni technicien, ñu monter lépp. Mais amul Touba. Touba da ngay def branchement, ñu nga yow yaay jël sa plombier bopp, mu ñëw defar ko. Voilà. Te amaana plombier boobu kenn du ko superviser ba xam lan lay def ci war, ndax respecté na norme yi, ndax dañ naan la distance bi bu tollee nangam, tuyau nangam nga ciy def. Bu tollee nangam, pièce nangam, pièce nangam, pièce nangam nga ci def. Mais saytu googu amul fii ci dëkk bi, saytu bu war a war boo xam ne dinañ mën a xam exactement lii lañ fi war a def.
Te ñoom ñi ngi fi, ñi xam ne ñoo ko war a saytu.
Ñi ngi fi. Beneen bi ci waaw, am na loo xam ne des na, am na ay manquement yu des yu bare bari yoo xam ne ci wàllu liggéey bi la. Ndax imaginer bu fekkee yow mënut a ñàkk plombier bi daf ci am li muy ci la yoree këram. Mais du tee yow wutal technicien boo xam ne kuy def branchement rek da nga koy wax ne ko norme yi la war a respecter. Ndax ñun bi ñu fi nekkee ci noonu lañ daan doxee, mu superviser ko, su dëppoowul ak loolu duñ ko jox autorisation bi. Kon loolu amaana jàpp naa ne des na wàll boobu. Beneen bi moo di perte technique yi, maanaam mooy fuite yi. Fuite yooyu li koy faral di indi bokk na ci li ma la waxoon sànq ci intervention bi nga xam ne du dëppook norme yi, ndax parfois boo ci monté pièce boo xam ne dëppoowul ak norme yi, loolu day yàqu, mu tuyau ba toj, ndox ma di tuuru. Ndox moomu di tuuru, perte la boo xam ne dafa waroon a intégrer réseau bi te du ko intégrer. Te fuite yooyu am na ci yoo xam ne sax dafa féete suuf ba nga xam ne du mës a feeñ. Ñun mës nañ woo équipe bu SDE ñuy wëral ay fuite, trouvé nañu 20 nangam fuite yoo xam ne ñu ngi woon ci suuf, ëppoon na 2 mètres de profondeur, ndox mi di génn jàll ca suuf te du yéegi ci kaw. Ci suuf di dem te kenn du ko gis. Kon loolu it ab liggéey la boo xam ne war nañ koo xool nuñ ko maîtriser, parce que nee nañ 40 % ci production bi dañ koy perte. Maanaam boo doon def 100 litres di ko di manque ci forage yi 100 litres, 40 yi day naax saay, 50 yi moom lañ jàpp ne mooy yegg ci kër yi. Te it loolu xayma la rek, ndax compteur yi nga xam ne ñoo nekk ci forage yi xam nañ li muy génne, mais xamuñu lu ñuy consommer, parce que ci kër yi amul compteur. Ndax bu fekkoon dafa am ay compteur, nga relever compteur yi, relever li nga génnee ci sa forage, di nga ne man am naa fu ma ñàkkee, nga dem wëri loolu. Mais loolu amu fi. Kon dañuy daanaka dañuy xayma rek ak a làmbatu. Beneen bi ci topp mooy.
Kon mën nañoo jàpp ne manque ma ñàkk a am compteur bi bokk na ci.
Bokk na ci, bokk na ci. Ndax loolu ñàkk compteur boobu mooy delluwaat ci ñàkk a fay ndox bi. Ndax contrainte bi gën a mag wala handicap bi gën a mag mooy gratuité, maanaam ñàkk a fay ndox. Ndax dafa am lu ñu tuddee service de l'eau, te service de l'eau, ndox dafa am njëg. Lu mu yomb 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 am na coût. Soo fàttali ko, 1949 lañ def forage yu Daaru Marnaan, 1950 la dox. Jamono yi diesel oil la daan dawee, gasoil la, mais gasoil bu gën a diis, moo xaw a gën a diis gasoil bi ñuy jëfandikoo. Am nañu ko daan sax pétrole. Diesel oil boobu bi ko sëñ Fallou inauguré ak sëñ Senghor, Senghor daf ne sëñ Fallou: "Le carburant, je m'en charge." Moo koy jël. Sëñ Fallou ne ko goj ak baag borom kër moo koy wutal boppam. Kon sëñ Fallou lancé woon na bu yàgg ne ndox mi pour ñu jëfandikoo ko faaw ñu am lu ñu ci def. Loolu nag mën na jël ay formes yu bari. Ñun bi ñu ñëwee, forme barkeelu lañ instauré woon, mais barkeelu ci concept bi dëppoowul ak li ñu bëgg, ndax barkeelu mooy lu ñu war a def wala lu ñu war a réaliser, nga def ci li ñu ciy def pare ci. Te ndox comme ni ñu koy jëfandikoo, da ngay sangu sanguwaat, naan naanaat, fóot fóotaat, kon barkeelu barkeeluwaat. Kon concept barkeelu boobu mënul woon dëppoog li nga xam ne moom lañ bëgg. Ñu avancé def yeneen xalaat yoo xam ne pour mën a saafara ndox moom, mais ba tey sottiwul. Tey soo xoolee Mbàkke, bi ñuy sentir ne am nañ jafe-jafe, dañoo lànk ne duñ fay seen facture, parce que ndox mi sax dafa baaxul nag. Ndox mi dëppoowul ak norme yi nga xam ne moom la OMS wax ci ne ndox mu baax de qualité moom la ñuy war a jëfandikoo. Soo xoolee ndox mi, kenn du ko naan, kenn du ko naan. Mbàkke bi ñu kaasee loolu, dañ leen a wutal Dañoo dem ba Sadio wut fa ay tuyau indil leen ko mu doon ndox mu neex. Dëgg la, ñun mënuñoo kaas parce que ñun dañuy may, fayuñu. Kee di fay nag am na droit kaas ci ndox moo xam ne ndox mu neex la, mu dëppook li nga xam ne moom la bëgg. Te boo xoolee ñi ngi fay ndox dañ ko xamul. Imaginer kër gu nekk gën gaa gàtt di nga def ñaari bidon, ñaari gurtu, ñaari bidon yu 20 litres par bés. Te yooyu ñi ngi koy jaayee 125 yaakaar naa wala 150. Gurtu ndox mu neex, parce que ndox mu neex bi la ñuy naan. 125 ñaari yoon 250 la, 250 ci weer bi 7500 la.
Te en général loolu aussi dañ koy def ne mag ñi ñooy naan, xale yi luñ naan.
Waaw.
Te loolu mën na dem ba juróom jàngoro.
Day indi jàngoro. Xam nga waxoon nga ko sànq ci sa kii bi ne lu mu mën a jur, ñàkk ndox bi lu mu mën a jur bokk na ci loolu. Nga gis ñu ne nga def ko muy 7500 par weer. Facture yi ñuy fay ndox 2 mois la, kon 15 000. Te boo demoon Dakar wala feneen, kuy fay 15 000, ku mën a yàq ndox lool mooy fay 15 000. Te ñëpp dina am ndox mu sangoo, ndox mu baax boo xam dina ko sangoo, dina ko naan, dina ko raxasoo, dina ci def li mu soxla yëpp. Kon loolu aada la ju yàgg ju naqaree dindi, waaye solution bi bokk na ca loola. Dinañ ci dikkaat ci, mais bokk na ci jafe-jafe bi nga xam ne mooy ñàkk gi ñu ñàkk fay ndox muy gratuit, parce que lu gratuit rek doo xam dayoo ba, doo xam njëg gi, doo xam valeur bi.
Doo xam aussi ni ñu koy jëfandikoo.
Doo xam ni ñu koy
Te kat en général fii dañuy gis kër yu bëree bëri dañuy yàq ndox lu bëree bëri.
Bu baax.
Li ñuy yàqate ci journée bi moo ëpp sax li ñuy consommé.
Bu baax kay.
Tijji ab robinet muy xel suba ba toute la journée. Wala guddi gi yëpp muy tijji robinet bi xel, yow ñàkk fay gi moo ko waral.
Mu ngoog, mu ngoog. Ba ci loolu sax, comme ni nga ko waxee nii, da ngay gis koo xam ne benn kuddu lay jël pour raxas ko rek, day ubbi robinet bi ba mu sës, def nii kuddu gi. Am na bassin yoo xam ne it dañ koy defal tuyau mu dugg ci kër gi, bassin bi day toj ci suuf, ndox ma di jàll di dem. Nga tijji ko. Robinet bu yàqu, kër boo dugg daanaka da ngay gis robinet boo xam ne dañ koy ŋaaw, te ñi baax ñi sax ñoo koy jéem a ŋaaw.
Ñeneen ñi
mais am na ñoo xam ne dañ koy bàyyi muy xel. Kon loolu ñàkk a fay ndox bi moo ko waral. Te soo gisee koo gis muy yaxanal ndox rek, lim ci séentu mooy day bañ foosam fees. Waaye ginnaaw foosam moom bu amul foos rek ba moo tax ñi di jël seen i tuyau sax yi ñuy sangoog yi ñuy yàqee ndox, dañ koy def benn raakool ak tuyau mu génn ci biti di rogalaat ci biti. Kon loolu bokk na ci jafe-jafe yoo xam ne faw ñu jéem a xool nuñ ko saafara ngir rek au moins ndox mi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo mu mën a doy ci askan wi. Li nga xam ne moom mooy li ñuy jariñ. Voilà.
Voilà, tontu ci leer na ci laaj boobu lan moo waral jafe-jafe ndoxum Touba. Waaye ginnaaw bu ñu waxee jafe-jafe tamit, du ñàkk jafe-jafe yooyu yan njeexantal la indi, yan conséquence, lan mooy conséquence yi nga xam ne moom la indi?
Waaw, conséquence bi ci njëkk mooy li nga soxla benn ci wàllu ndox ci sa lépp, say mbir doo ko am. Benn bi dina la perteloo sa temps, ndax yow mi boroom kër tey war a xëy liggéeyi, sa waa kër amuñu ndox te yow lañ ci yaakaar, di nga nekk di wër dëkk lijjanti.
C'est obligé nga dem wuti leen ndox.
Kon économiquement am na pertement bu ñuy indil. Yow waroon ngaa xëy, am na ñu lay xaar, am na loo war a jariñ, am na loo xam ne yow dugg ak génn la, am na ñoo xam ne da nga leen war a livrer ay bagages, ñu war a dem, loolu yëpp pertement la. Ba ci soxna si war a togg sax di wuti ndox, war a yàkkal xale yi 13 heures wala 14 heures, mu dem ba 15 heures wala 16 heures, loolu it pertement la. Kon loolu côté sociologique boobu rek benn pertement dafa am, mooy économiquement dañuy perte. Bi ci des mooy wàllu wér-gu-yaram, ndax sooy wër ndox te amoo ko, loo dajeel rek te nga jàpp ne mën nga koo jëfandikoo, da nga koy jëfandikoo, dootoo xoolati ndax dëppoo
ndax am na qualité wala ndax am na quantité wala am na qualité wala amul qualité.
Wala déet.
Baax na wala baaxul, sa yoon nekku ci, naa consommé.
Yow na ngaa consommé rek. Bi ci topp mooy ndox mi nga xam ne mu xorom la. Bu fekkee amoo ndox mu neex, yaa ngi koy wër, da ngay mujj jëfandikoo ndoxum xorom, te ndoxu xorom bi wax dëgg Yàlla baaxul ci wér-gu-yaram.
Ndox bi, ndoxu Tuubaa
bi ñuy naan nii, bi ndoxu Tuubaa bi, ndax teneur en chlore sel yeeg yooyu dafa dépassé norme yi. C'est pas baaxul pour consommation. Mën nañ ko sangoo nag di ci toog di jëm, mais baaxul pour consommation, pour naan. Léegi nag boo amul leneen moom ngay naan. Soo ko naanee nag yenn feebar yi, ay wàllu typhoïde, ay wàllu hypertension, yooyu yëpp dafay bari. Man mii dem naa benn jour consultation, ñu defal ma test, ma ne waa ji ne ma, waa ji woo ma, docteur bi ne ma da nga am typhoïde. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Mu ne ma nag bu mu la jaaxal, ndax ñun kuñ testé Touba rek daanaka am nga ko. Jàngoro la joo xam ne nag mën na nekk ci sa yow te du feeñ, waaye nag bu mu la jaaxal, mais ñun kuñ testé daanaka rek am nga ko fii.
Ku ñu testé rek ca mu soqee ko Touba.
Waaw, am nga ko.
Am na typhoïde.
Touba gii laa defee woon test bi. Dem naa ba sax feebar bi daaneel ma ba mu sonal ma lool, ma def traitement bu métti sax, Dakar laa doon defee traitement bi. Te it te booba sax mën naa ne daaw ma jëfandikoo ndox mi ci naan, ci yeneen mën naa am sangu laa ko doon jëfandikoo ak togg ak yooyu.
Daawoo ko naan?
Daaw ma ko naan parce que.
Sangu bi kese la la andi la lool.
Daaw ma ko naan nii parce que mais nu mu def ba laal ma du ma ko xam, mais
Daaw ma ko laal, mais loolu la ma médecin bi wax. Kon pour wan ne la rek, bëri na ay jafe-jafe yoo xam ne ñu ngi koy am. Beneen bi mooy ndox mu neex bi ñu yaakaar ne ndox mu neex la, baax na. Soo xoolee anam yi ñu koy rootee, anam yi ñu koy transporter, anam yi ñu la koy xellalee di la ko xental, dëppoowul ak noonu. Kon moom it day jur yeneen feebar yoo xam ne sax moo gën a garaaw sax li ñu jàpp ne ndoxu robinet bi xorom bi dina ko jox.
Ndox mu neex que ci goût bi kese la, bu ñu waxee ndox mu neex ci dans le goût, mais amul quantité.
Du ci qualité bi. Kon mën nga am ndox mu neex mu gën a yées Bii ngay bañ nga di ko daw, ndax mën na laa jural yéen.
ndox mu naqari mi nga doon daw.
Gis nga, boo xoolee ay benn dañ koy ci ay yi ci ëpp, bu ñu demee ay teen lañ koy jëlee.
Di daw di daw lakk fan tàbb ci daay.
Mu ngoog. Bidon yi ñu koy def, boo ko yërloo ci biir, ay verte verte ñoo ciy nekk.
Ak kii ak borom saret yi aussi. En général borom saret ñooy def distribution bi. Day jàpp ci bu mbaam bi, xam ne mbaam bi def na ci lam ci war a def, mu jàpp ci bu mu pare dikk jàppaat ci borom xel la ko nga naanaat ko. Loolu taxit comme noonu ko waxee rek, feebar yi mënu ci ñàkk moom.
Transport yi, condition de puisage yi ak de distribution yi dëppwul ak benn.
Ak même anam bi ñu koy conservé ci kër gi aussi, ndax wax nga ko noonu, goutte bi en général yenn saa duñ ko tëj, unk yaa nga fa, leneen yaa nga fa, wala bu fekkee dañ koy tëj na nga xam si war nañ ci def eau de javel wala filtré ko ba nga xam si ne yenn éléments yi dana mën a dañ, du leen ci fekk.
Waaw, loolu mooy ñi nga wax comme mooy problème yi nga xam ne moom la war a indi. Soo xoolee ñun, bi Yàlla defee sëñ Cheikh Aliou nekkoon fii, bi mu defee unité d'osmose inverse yooyu, mooy ndox mu neex boobu nekkoon université. Daf ko ne woon da koy jàppandal nit ñi, parce que moom ndox moom buy génn ndoxum qualité lay doon. Mu ci jàppale nit ñi, def ko prix boo xam ne dina accessible. Daanaka loolu moo tax sax ñi daan jaayee yeneen prix yëpp dañoo mujj wàññi seeni prix ngir mën a doxal. Bi ñu ko defee, am na soxna yu bëri ak médecins yu bëri yu wax ne gis nañ ak coppeeku ci niñ daan consulter ak prise en charge yenn feebar yi. Soxna yi daan tollu diggante di am ay xorom ak yooyu yëpp, gis nañ ne loolu wàññeeku na, te loolu da doon doon ay risques yoo xam ne yu doy waar, parce que ndox mu baaxul risque la maanaam ci santé publique.
Jërëjëf Serigne Malick. Xam naa benn question bi nga xam te moom laa bëgg a rebondir rek mooy dégg naa ko sànq ci sa biir kàddu nga ne lii war la ndox mi manqué, xëy na ñàkk ndox mi. Est-ce que yaakaar nga ne fii askanu Touba ñu fayloo leen ndox dana yomb?
Waaw, du yomb, mais xam nga mënuloo wax fenn ne sëriñ bi moo ne bu ñu fay ndox, ndax courant ngi nii moo ëpp ndox ko ëpp importance, te ñu ngi koy fay te duñ ko bañ. Ñi ngi fay
crédit bi.
Crédit bi. Di fay connexion.
Di fay transport.
Ñenn ñi ne wa maskani mi wa maskani salli minal fujaari. Moom la sëñ bi wax. Am na beneen ku ñu wax ne xaw ma julli bi ma bi uniru xayma. Suñ borom sëñ bi ñaan na ne Yàlla nag ma leeralal samay dëkkuwaay. Kon te loolu courant la, mais du tey dafa am service boo xam ne mënul ñàkk, faaw ñu koy fay. Dëgg la nag, aada la ju yàgg, mais aada jooju sociologiquement la, mais mën nañ ci waxtaan ba nit ñi xam. Te su ma la soo ma laajoon, soo laajoon population bi, ñi ci gën a ñi ci population bi, nga xam ne lottu nañ. Wala ne woon da ngeen di fay ndox pour am ndox, duñ ko bañ. Kon amaana feneen lañ koy.
Mais tamit attention, mën nañoo fay ndox ci ndox ñu am ko. Par exemple, ma jox la ci exemple, masala man fi ma dëkk, chaque fin du mois dana la jox facture bi nga fay ndox. Ca bu fekkee ne forage dafa panne wala yooyu, sëñ bi day def ket yónnee ne dem leen ci mairie mbootaay yi ñu def pour ñu def fay defar forage bi. Ça veut dire que xaalis boobu ñuy dugal, ñuy askan wi dugal, dañ koy lekk. Ñu bëri nag boo gisee sawaruñ ci fay ndox mi, loolu moo tax.
Dëgg la, mooy li nga wax lu am solo la, mooy wàllu transparence. Dafa doon loo xam ne moo lépp loo gis rek gestion ba da cee am solo. Bu ñu amoon àdduna ak li ci biir, ñu xëccal ñu Lac de Guiers mu ñëw ba fii te amuñu gestion bu baax, moom zéro ñoo yem. Li nga wax dafa am lu ñu tuddee dëkk yi, dafa am lu ñu tuddee association des usagers des forages. Association des usagers des forages bu ñu tuddee ASUFOR. Yooyu am na benn structure bu ñu tuddee OFOR, mooy office des forages ruraux. Moo yore patrimoine bi. Yow yaakaar naa fi nga nekk milieu rural, milieu rural la. Dafa am ay entreprise yoo xam ne dañ leen jël foofu ko jël ñuy exploiter ndox mi, di fayeeku population yi, ñoom ñuy fayeeku ca la ñuy fayeeku population yi. Ñooñu seen charge mooy bu forage bi paanee ñu defar ko. Ñooñu nag am na ci lu bëri loo xam ne la leen war ñoom nekkuñu ca.
Dañu war def, defuñu.
Defuñu ko. Tey ñi leen di contrôler, contrôler ñu leen contrôler bu wér pour mën a wax li nga xam ne moom la ñu war a def. Moo tax sax bés bu nekk nga dégg ay villages yu manifester di wax ne dañoo ñàkk ndox, dañoo ñàkk ndox, amuñu ndox.
Te fay bu dul jeex.
Te ñu ngi fay.
Ca période bi ñu ñàkk ndox aussi, dañ facture bi dikkee boobu lay gën a cher.
Day gën a metti. Loolu yëpp dafa am lu ne ci biir loo xam ne ñàkk de manque de transparence la. Mais soo xoolee yenn villes yi, dëgg la, Ndox mi doyul, mais au moins am nañ ndox qualité. Donte neen li ñu koy am bariwut, waaye dinañ am au moins ndox mu lu mu néew mu bari, dañ naan lii eau de qualité la. Kon gestion bi bokk na ci li ci ëpp solo, te gestion bi nekk lu transparent, maanaam ñu teg ko ci ay conditions yu leer: xaalis bi fii lay dugg, Ñooñu di rendre compte.
fii lay jóge, fii la dugg.
Tant que loolu amuñu ko, ak muy Touba ak muy feneen fu mu mënti doon, jafe-jafe duñ ko ñàkk. Bu fekkee kenn dafay nekk, lu fi ñëw mu fajee ko yittee boppam, fàtte askan wi, jafe-jafe du fi jóg, donte ne ay milliards la ñuy am ci ressource am, mook zéro ñoo yam. Kon transparence bi lu ci am solo.
Alors sëñ Malick, sama technicien ñu ngi may signaler li ñu dese ci waxtu bariwul wala sax jeex na, waaye question bi du ñàkk ma lancé ko. Am na fi ay kuréel yoo xam seen dafa lëkkaloo, ñu tudde leen Reeteen Ndoxum Touba. Ñoom dañoo wax ne am na ay wan yoo xam seen dañ leen tëj, ñu gis ci am ci ay preuve yu leer naññi. Loolu looy confirmer la wala loo xam si ne doo ko dëggal?
Waaw, xam nga wàllu wan lu xaw a doy waar la fii Touba, ndax li tax mu doy waar mooy ñàkk a saytu bi ñuy ñàkk a saytu réseau bi moo indi yooyu yëpp. Ak it jafe-jafe bu amee, ñi am jafe-jafe dañ koy wax ñi nga xam ne ñoom lañ yaakaar ñu indi ci ay saafara. Ñooñ bu ñu tànqamloo tànqamluwaat rek day indi jafe-jafe. Ñun bu ñu fi nekkee daawuñu tëdd te xamuñu problème bi lan ba lan moo xew.
Lan moo waral problème?
Lu ko waral.
Am li ko waral.
Ñu door ko xam. Bu ñu ko xamee, dinañ informer ñi ko war a xam. Suñ paree la fa war ñu jéem koo def. Su fekkee jataay bi matu ko wala temps bi matu ko, ñu yóol ay comme camion citerne yónnee leen foofu. Reeteet li ko indi yëpp, man jàpp naa ne tànqam lu ay jafe-jafe la moo ko indi. Ndax van boobu ngay wax noonu, dëgg la, yàgg nañu wax fii ay sabotage van yuy tëj. Loolu du ma mënuma ko weddi, ndax ñun ñii bi ñu fi nekk daan nañ daw di ñu indil ay nit nañu dañ doon tëj van.
Yoo xam dañ leen a jàpp loxo ci poche.
Dañ leen jàpp. Mais li ma ciy dolli mooy daf ci am loo xam ne nit ñi ci boppam dañuy am jafe-jafe seen koñ, ñu ne est-ce que du wan wa lañ tëj? Ñoom ci seen bopp ñooy dem di vérifier ndax van ba lañ tëj. Naan di tijji far ba ñuy tijji ñoom tëj nañ van ba.
Waaw, loolu mën na ci Loolu mën na ci
te duñ ko xam. Kon loolu da ciy am. Beneen bi, am na mission bu ñu fi defoon doon wër wan yi, mais am na wan yoo xam ne ñun ñi ci nekkoon sax pour ñu gis ko dafa jafe, yoo xam ne dem na ba yàqu. Dëgg la, dañoo dem ba yàqu, van yooyu dootul jàllale ndox. Am na van yu bëri yu ne ci dëkk bi, benn tali bi mi ngi ci suufu tali bi, kenn mënu ci am accès, te van yooyu yàqu na, tëj na, mënta yóbbuti ndox. Te loolu yëpp problème la. Ndax ku daan am ndox di ko am, di ko am, di ko am ba benn jamono amatoo ko, di nga am explication boo ko
Mais loolu mooy loolu boobu moytuwul kanam la jëm.
Kanam la jëm.
Tali yi moom gaa yi fuñ comme kaña rek, fuñ ko jekkoo rek dóor ko fa.
Ndax li tax
Te loolu nag du ñàkk ñu def ko ci kaw wan, te buñ ko defee ci wan comme loolu nga wax mën na ko indi.
Voilà, li tax mu loolu am, ndax mooy saytu gi ñàkk am ci liggéey bi. Ndax ab entreprise boo xam ne dafa ñëw jóge Dakar, ñu jox ko 20 kilomètres wala 32 kilomètres, mu war ko réaliser, mu def vanne, parce que vanne boo ko defee da nga war a defar chambre de vanne, tabax ko mu am kubéer, ñu ci bëggee am accès ñu am ci accès. Mais dañuy ñëw rek suul maasale.
Ku gis xam ne fii wan la.
Waaw, mais dañuy ñëw rek suul maasale. Suul maasale boobu, benn du am plan, ndax dafa am réseau Touba amul kenn ku la ne maîtriser naa ko. Da ngay xam rek yàgg yàgg ci yàgg ci di xam ne tuyau jaar na fi tuur, ndax entreprise bu ñëwee bu defee ba pare dafa war def li ñu tuddee plan de récolement, maanaam day def ne def naa tuyau fii, def naa tuyau fii, ñu jël plan boobu sof ko ci li fi nekkoon. Bu boobaa bés bu ñëwee rek bu ñu nee fii lu fi jaar nga ne tuyau sàngam. Soo xoolee projet Banque islamique pour le développement, dafa def ay études am, bëgg a réaliser études yi 5 ans après, mu jël études yooyu bëgg ko réaliser. Études yooyu tar raw nañ ko. Mu fekk tuyau bu tëdd deux cent, fekk tëral nañ fi tuyau, mu bëgg a tëralaat fi tuyau.
Ci kaw tuyau.
Waaw, parce que moom toppul évolution bi, parce que bi mu toogee 5 ans xam na ne am na lu yokk ci dëkk bi. Kon projet bi dafa war a changer waat étude boobu, ñu defaat beneen étude. Wala boo ñëwee fekk fa tuyau nga ne ah kon nañ jéem a changer, mais dafa bu dëgër bopp. Am na ñoo xam ne amoon na xëqante, ñu ne ko fii tuyau jaar na fii, tuyau dafa jaar. Loolu mooy indi jafe-jafe yi nga xam ne am na ci Touba ci intervention yu bari yi te amul coordination. Kon loolu.
Macha Allah, Serigne Malick, jafe-jafe yi bari na, ñi koy yuuxu tamit bari na, waaye solution buñ ko doon bëgg, yan pexe lañu war a def?
Waaw, solution bi, jàpp nañ ne ndox mi nga xam ne moo nekk ci dëkk bi dëppoowul ak ndox mu ñu war a jëfandikoo. Kon solution bi mooy ñu wuti ndox mu neex.
Ndox mu baax.
Ndox mu baax, ndox mu neex, ndox ba pare nekk ndox mu baax. Bon, ndox mu baax moo tënk lépp, ndax mooy ndox mu neex ba pare ndox mu dëppoog li nga xam ne moom la OMS wax, moo dëppoog loo xam ne mooy sàmm suñu wér-gu-yaram. Ñaari projet dafay amoon. Projet boo xam ne sëñ Cheikh Aliou moo ko initié woon, mu tuddee ko projet Touba ndox mu neex.
Ndindi.
Waaw, Ndindi, diggante Bogo ak Daaru Salaam Darma. Am na forage bu ñu fa def sax boo xam ne débit de 400 mètres cubes heure la, pour ne dañ fa daan def lu tolloog 15 forage, jëlee fa tuyau conduite boo xam ne 1 mètre la wala 1 mètre 50, mu ñëw Touba, 23, 28 kilomètres, 30 côté yooyu lay doon. Bu ñëwee, ñu xool réseau bi ñu fi fekk, li ci baax ñu maintenir ko, li ci baaxul ñu jaral na sax ñu def benn réseau parallèle boo xam ne day côtoyer biir réseau. Ñu tëj forage yi di jëfandikoo ndox moomu. Su màggal jotee nag, ñu ubbi forage yi, boole kook li ñuy am fële ngir mën a saafara li nga xam ne mooy jafe-jafe. Beneen bi projet état la, mooy jëlee Sadio it ay forage yu mag, moom it defaat ko noonu la même chose. Mais soo xoolee jamono yooyu weesu, sëñ bi am na wax bu am solo bu mu waxoon ne yitteem mooy Lac de Guiers ñëw.
Sëñ Mountakha.
Sëñ Mountakha. Loolu ba mu ko waxee, Yàlla def na am na ay experts yoo xam ne man Yàlla def na defal na ma tawfeex ba boole nañ ma ci kuréel boobu.
Macha Allah.
Ñu tuddee ko Touba Xepp. Mooy ay experts yoo xam ne ay borom xam-xam lañ, yoo xam ne màcc nañ ci wàllu ndox, def ay études yu doy waar. Ndax dañoo gis ne fële nga xam ne mooy Lac de Guiers, ci barrage yu Jama bi, chaque année dañuy perte ndox mu neex moo xam ne dañuy obligé di ko tuur ci géej gi, mu toll ci 15 milliards de mètres cubes.
Ndax ñàkk soxla bu ñàkk soxla.
Waaw, yittewoo nañ ko, mais amuñu moyen yuñ ko mën a capter pour indi ko.
Pour exploiter ko.
Pour exploiter 15 milliards de mètres cubes ñu koy perte muy dem ci géej gi, te loolu war naa mën a indi Touba ñu jariñoo ko. Ñoom it ñu xalaat ci ne di distance boo xam ne lu tolloog 120 wala 130 kilomètres, ñu indi fa ndox, jëlee ko foofu, mu doon ndox mu neex, ndox mu qualité. Ba pare fi mu jaar yëpp nit ñi dañ ci mën a jëfandikoo ci wàllu agriculture, ci wàllu te lu comp lu tuuti lañ ci mën a jël sax par rapport ak li nga xam ne moom la ñuy perte. Kon ce qui veut dire que Sénégal, Yàlla defal nañu tawfeex ba am nañu ressource, waaye nag nuñ ko mën a exploiter mooy suñu problème. Experts yooyu def nañ benn note conceptuelle ba yóbbul ko sëñ bi, ñu ngi ciy waxtaan pour xool naka la ñuy def. Waaye nag bokk na ci jafe-jafe yi nga xam ne moom mooy jafe-jafe bi nga xam ne moom lañ tuddoon sànq, mooy ñàkk a fay ndox bi. Ndax ak mobilisation des ressources, parce que financement bi, bu dee da ngay wut ay bailleurs, faw mu am lu munta ñàkk, ndax danaan la di nga ko fay ci 50 ans wala ci 100 ans. Bu boobaa it faw nga jël ressources yoo xam ne fa ngay mën a fayee li nga xam ne loolu daal lañ jàpp ne mooy solution bi nga xam ne structurelle la, mooy solution de longue durée, moom mooy saafara. Li si des nag moom mooy solution conjoncturelle la. Tey forage panne na, ñu jéem nañ ko remplacer, loolu mënta lijjanti li nga xam ne mooy jafe-jafe yi.
Je rappelle que ñu ngi doon àndoon ak jataay bi Serigne Malick Badiane, nekk membre comité d'organisation commission hydroélectricité, en même temps nekkoon administrateur Maou Rahmati de 2006 à 2018. Serigne Malick, boo doon joxe ay kàddu tàggatoo, yéen kàddu lay doon?
Waaw, kàddu yi de kàddu sant la rek, te di leen féliciter yéen tamit waa Rafah TV ci liggéey bu rafet bi ngeen di def, ndax li am solo ci ab liggéey mooy nga xool li askan wi soxla, nga ciy jëflanteeg nit ñi.
Jërëjëf.
Di leen ko wax it ñuy xam, ndax nit ñi bañuñu, li ci ëpp dañoo xamul. Kon nag ñu ngi leen di féliciter ci loolu, di leen gën a encourager, te xam ne ñu ngi leen di suivre. Te it di leen ñaanal suñu borom li ngeen di def, Yàlla nañ ci Yàlla defal tawféex.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Te ngeen làq ci ngërëmal Serigne Touba bu wér a wér a wér.
Amiin.
Vraiment sant nañ, te occasion bi tamit sant nañ ci bu baax a baax, ngir bëgg mën a leeral loo xam ne jot nañ koo dund ci wàllu ndox mi. Ak it te day jariñ wax dëgg Yàlla askan wi, ndax am nañ yaakaar ne buñ ko déggee dana am impact boo xam ne dana ko def ci waajal bi ñuy waajal màggal gi, incha Allah. Jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Malick Badiane, amoon nañ mbégteeg bànneex ànd ak yow ci plateau bi, di la jaajëfal bu baax a baax sa wuy si bi nga xam si ne wuy si nga ko, te fas yéene tamit kóllëre gi comme na ko xëy na c'est bi moo njëkk, waaye fas nañu yéene fas kóllëre gi ba bu ñu amate jataay yu mel ni ñu continuer di ko séq. Di jaajëfal tamit mbokk internet yi nga xam se ne ñoo doon topp suñu plateau màggal bi, di leen jox dégg di ci beneen plateau, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Gaaw leen gaaw, sunu màkkaan si Dakar moo ngi si bopp jàkkaarloog hôpital ba, si wetu grande mosquée Massalikul Jinaan. Wooteel gaaw si 77 940 66 66 wala 77 204 32 95, 78 276 15 15. Bu dee nag mbokk yi fii si Dakar, gérant bi di Serigne Bousso. Bu dee ci Dubaï, sunu numéro fixe di 00 971 4 255 10 10, wala nga woote si 00 971 55 846 83 00, 00 971 52 837 64 34. Sunu représentant ca Dubaï mooy Serigne Abdou Khadre Bousso. Sunu adresse di Ayal Nazer Street, si wetu Bori Masjid, ca immeuble boobu di Al Zarwani. Sunu email di toubaocass@hotmail.com. Mbokk yi, xanaa kon jaaxle jeex na. Di ngeen ci ànd ak personnel bu xam wàllu wi, doon ay professionnel ak Ocass Touba Cargo Service Dubaï, ñooy dalal seen xel saa su nekk Si wàll wi.
هنا القواني لواتي لا يفوش بها إلا الذي استان بي تقوى بتا.
Ba tax mu andil leen ay sachet yu 1 kilo muy 1 kilogramme, mbaa liibar muy 500 grammes, ak ay sachet yu genn waa liibar muy 250 grammes. Ngeen mën ko am fépp ci Sénégal. Yow mi yittewoo café Touba bu raxul dara, wooteel ci numéro yii: 77 227 47 78 wala 76 286 87 86. Café Matlabul Afiya taxaw temm ci jox leen cafka café bi ngeen taamu.
Résidence Lat Dior si 32 villas ak 64 appartements mooy standing. Gaaw leen gaaw mbokk yi, ak si def seen formalité, mën a am dëkkuwaay bi ngeen doon rêvé. Yemuñu foofu di Proxime Ville indil leen résidence Belel City Diamniadio. Fii tamit mbokk mi, mani la am na ay immeuble jumelé, appartement standing avec sous-sol, parking, salle polyvalente, supérette, restaurant, salle de gym, espace vert syndic ak it sécurité bu doy. Cadre de vie ba nga yàgg di rêvé moom ngay am fii ci résidence Belel City Diamniadio. Gaaw leen gaaw contacté ñu suñu numéro yi di 77 645 59 31 wala 77 804 74 27, 33 823 83. Sunu email mooy abdlo@proximeville.com. Sunu site web di www.proximeville.com. Résidence Belel City Diamniadio, résidence Lat Dior si Bambilor, lii daal moom la leen Proxime Ville yembal.
Ya Rabbana, ya